Inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Xasbiyallahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Alhamdulillahi ala al imaani summa ala al islaami wal ihsaani wa afdalu salaati wassalaami ala nabii sababil anaami Muhammadunul waajibi an yutabbaha
Ñi nga xamante ne ñoo yor wàllu xéewal yi nañu ko waaj, nañu waaj ci wàllu xéewal yi.
fi kulli ma ata wa man xasharaha wa alihi wa sahbihi almutaabiin sunnatuhu bi izni rabbil alamin. Ma suyurul labraari lil nahimi wa suyurul fujjaari lil jahimi. Wa faaza ban sabba an il islaami bi nayli ridwaanin min assalaami. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi teew, mbokki taalibe yi, gannaaw ba ñu leen jotalee ab nuyoo, noo ngi leen di ndokkeel, di leen sant ci taxawaay bu am solo bii. Loola nag ñu teg ko ci loxob Sëriñ Jiili Mbàkke mi nga xam ne Yàlla dogal na jataayub tey bii ci moom la ko suñu borom jaare, ak mbooleem koo xam ne ànd nga ak moom ci liggéey bi ak pas-pas bu rafet bii. Loola mu tegal nu ko ci kilifa yi nga xam ni ñoo nekk ca kaw, te loola Sëriñ Amsatu mi teewoon fii ci sunu biir léegi doon ki fi teewaloon mbooleem kilifa yépp. Yàlla na suñu boroom yeggale seeni naal ak seeni yéene, nun dongo yi ñu tàbbi ca biir. Su ko defee waxtaan wi noo ngi ko jëme ci ki nga xam ni moo tax ñu tant bii, di ko sant, di ko delloo njukkal, muy Sëriñ Abdul Ahad Mbakke. Sëriñ Abdul Ahad nag mel na ni xam naa fi ma joxe micro bi yéeme na, ndax ku mel ni suñu soppe di suñu wëllëre Cheikh Mouhamadul Bachir bàyyi ko fi léegi wax fi li mu fi wax, xam naa ni dañ maa waroon a njëkk a jox rek ma wax la may wax dem moo gën. Waaye Sëriñ Abdul Ahad moom ak mbokk mi fi jóg léegi nii, waaye Sëriñ Abdul Ahad day koo xam ni la mu doon wax ca Sëriñ Touba dañoo wëlbatiku gis ko ci moom. Dafa ni sëriñ bi bëccëg la, la ca xew ñépp a ko gis, deesu ca nit dara. Waaye moom it day bëccëg la, jëfam dara nëbbu ci, ku xool da nga gis, Ku làmb da nga daj, ku déglu it da nga dégg lu mu jëf. Te ay jëfam nag, li ci gën a yéeme mooy jëf yi mu jëf mu jëm ci doomu aadama yi. Fi mu ne li ñuy tudde naan le bâtisseur, foo wulutiku Tuubaa ak barab boo dem fekk fa barab makkaan mu ñu teg ni Sëriñ Tuubaa ko moom. Loola li muy rëy rëy rëy, li Sëñ Abdou Lahad def ci nit ñi moo gën a yéeme. Am na mbokk moo xam ne Njaareem la dëkk, soxlawul may wax aw turam. Nee na ma dama jàngi Inde, dem fa jàng fa ba delsi. Yàlla nattoo ko muy naan loolu yi gaa yi naan. Nee na muy naan loolu gaa yi faral di naan, mu koy tàqale ak sagoom. Nee na ba bis la naan ba tëdd fa mu tëdd, weñ yi biiw ko. Waaye bi manteem reesee rek la dégg ab rajo buy wax, Sëñ Abdou Lahad di ci wax. Mu ni: "Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu." Nee na ma ni tekk déglu ko. Nee na keroog laa mujj naan doq sàngara ba suñ jëmmi tey ji. Te kàddug Sëñ Abdou Lahad rek a ko ko tere noonu, te kenn fitnaalu ko ci. Nga xam ni fa la jóge di dox, di dox ba mujj na ñëw jébbalu doonub murit. Di dox, di dox ba mujj na fi mu ne ayu bis bu nekk dana wàcc ab kaamil. Te mi ngi Njaareem gii di ñu dégg. Te kàddug Sëñ Abdou Lahad a ko def noonu. Kon nag waxtaan ci Sëriñ Abdou Lahad, mënees naa waxtaane ci ay jikkoom, wala ñu waxtaane ci ay meloom, wala ñu waxtaan ci pëstéefam ak bëgg gum bëgg Sëriñ Tuubaa, wala ñu waxtaane ci jaamu Yàlla bi nga xam ne moo fi nekkoon, nekk ci diiney lislaam, te jëf ci loo xam ne tey jii mboolem lislaam bi yépp teg nañ ci seen bët. Mënees naa waxtaane ci moom ci ni ko sëñ Basiru junjee sànq, ci bokk gi, lim ci jëf, li mu jëfal Sëriñ Tuubaa, li mu jëfal taalibe yi, ak yeneen ak yeneen yu dul yooya. Waaye waxtaan wii ma ci fas yéene indi tey, duñu ko jëme ci yooye yépp, ñoo ngi ko jëme ci geneen wàll goo xam ni moom moo ko sàkkul boppam, moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Te it doon loo xam ni lu am solo la, buñ ci dikkee ku nekk dana xam li waraloon mu sàkk ko. Dafa wax ci benn xutba boo xam ni 1973 la ko def, dëppoo atum ak atum 1393. Waxtaan wa mi ngi ko jëmee woon ci ñeenti tomb. Benn tomb bu njëkk ba, Yàlla mi nga xam ne moo nu bokk moom, fa mu nekk te dara du ko fa jële, foofa fu mat a xam la. Yàlla fa mu nekk te dara du ko fa jële, nee na foofa fu mat a xam la, ngir xam na ñuy jëflanteeg moom moom yi. Nee na ñaareelu tomb bi, ñun ñi nga xam ni ay jaam lañu, fa nga xam ni fa lañu war a nekk. Waxul fañ nekk de, fañ war a nekk. Loola it lu mat a xam la, ba kenn ku ci nekk def sa jom ak sa yitte fexe ba nekk fa. Ñetteelu tomb bi mu jëme woon ko ci ni mbaar mii nga xam ni fi laa nekk di wax, mboole sunu ñun ñi fi teew ñëpp, kenn ku ci nekk sàkku nga fi lool, sàkkul nga ko sa bopp, sàkkul ko sa soppe, sàkkul ko sa njaboot, sàkkul ko say wëllëre ak say am di jàmm. Te mboole seen loolee lépp, Yàlla da koo bokk def fa benn dëkk, xàll aw yoon mu jëm ca. Nee na dëkk boobee lu mat a xam la, yoon wa ca jëmit mat naa xam. Ñeenteelu tomb ba nag mu ni li nga xam ni ngóor ak kenn mënu koo may kenn, njàmbaaru kenn mënu koo may kenn, pësteefub kenn mënu koo may kenn. Nee na loola it lu mat a xam la, di ko ñaan Yàlla mi koy maye ci coobareem. Ba mu waxtaanee ñeenti tomb yooyu ba noppi nag, la ca teg kàddu yii may bëgg a wax.
Dafa wax ni sama wax jii nag njariñu lu nu bokk jariñoo dong laa ci jublu, ci leeral gi ak fàttali gi. Maa ngi ñaan nag ku ko déggul ku ne, ku ko ko mën a jotli, jotli ko ko. Ku mu leerul ku nekk, ku ko ko mën a leeral, leeral ko ko. Ku ko jotli ku ko déggul woon, mbaa nga leeral ko ku mu leerul woon, yàlla na la Yàlla musal ca la nga gën a ragal, dimbali la ca la nga gën a tële, zahiran wa baatinan. Kon nag dafay mel ni waxtaan wooyu mu waxtaan moom moo sàkku ci làmmiñu boppam ni ku ko mën a jotli na nga ko jotli ku ko jotul woon, waaye ku ko mën a leeral it ku mu leerut woon na nga ko ko leeral. Ñun nag suñu yëggul ci dayob man koo leeral kenn, Yàlla mën naa dogal nag ñuy nab nabi ci mën nañ ko jotli. Te waxtaan woow yi dëgg la naam ci waxtaan wii la wax ni nan ko jotli, waaye dafa am lu mu leeraloon feneen ci yeneen barab. Dafa ni Yàlla bu ngeen déggee mu am lu mu wax am ñu mu tudd, nee na ñooñu dañ koo jagoo, waaye terewul doomi àddama yépp dugg ci biir loola. Kon nag ginnaaw waxtaan bi njariñ lu ñu bokk jariñoo la ca jublu, te mboolem kàddu geneen gu mu dox gu ne njariñ lu ñëpp bokk jariñoo la. Kenn ku ci nekk fa nga toog tey jii boo dee ab murit nga, yëg nga ndimbal lu la dikkal bàyyi ko ci Sëriñ Abdou Lahad. Képp koo xam ne si ab jullit nga te njulit da ngay woote di dëgg ca yow, yëg nga Sëriñ Abdou Lahad fu mu la féete ci dimbali gum la dimbali, te lii yaakaar naa ni umpul kenn. Kon nag loolu moo na mën a may ñu wax ni mboolem waxtaanam yépp lañ war a jottali. Loola nag bi nga xamante ni am na, sëñ bi teg ci ak leeral ci li waral loolu yi. Waxtaan woowu ma ngi ko defoon ci 1971 ci nit ñi nga xam ni ñoo daan yor ay mbubb yu ñu daax, yor ay yat ak i wër. Noonu la ko waxee, ku déglu waxtaan wa nee na di wër di fen, di fenal Yàlla, di fenal kook Yàlla. Waxtaan woo ba mu ko waxee ba noppi da caa teg lii may bëgg a wax. Dafa ni dëgg day loo xam ni mënuma lu may rek fu ma ko gis te war leen ko jot li, jot li leen ko, ndax mooy sama warugar. Moo taxit ñu bàyyi ma fi, moo taxit mu bàyyi ma fi. Awma beneen liggéey nag bu ma war a def bu weesu lépp loo xam ni lëndëm na ma leerale leen ko, lépp loo xam ni njariña nga ca ma leeral leen ko, lépp loo xam ni lora nga ca ma leeral leen ko. Kon dafay mel ni njariñ li mu nu waxoon ni moom la séq ak nun dafa jëm ci ñett yi rek moo taxoon nee nañu bàyyi ko fi. Amul woon beneen liggéey bu muy def moom Sëñ Abdou Lahad lu weesu lépp loo xam ne lëndëm na, na doon jant boo xam ne danaan dang leeral ko ba ñëpp xam ne lii lëndëm la, nan ko moytu, mooy dàq lëndëm gi. Lépp loo xam ne si njariña nga ca, moom Sëñ Abdou Lahad teqantal na ko, leeral na ko ba nu xam njariñ la ak nan koy jariñoo. Waaye lépp loo xam ne it lora nga ca, ndax fu njariñ ne lora nga fa, la cay lor it mu leeral na ko, wax ñu nan koy moytoo ba mën caa mucc. Kon yaakaar naa ni li ma waxoon bërki démb ci Daaru Xuddoos gii, ni fépp foo xam ne si ay ñaari murit daje na fa mbaa ñett, ak lu mën a doon seen yitte ba nu daje, bala ñoo tàggatoo ni mu doone ci farata laa wax, fuy jullit daje julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, képp kuy am murit war naa doon ci yow farata fu ngeen toogate ñu fàttali fa kàddug Sëñ Abdou Lahad. Dama ne ku Sëñ Tuubaa ñor laa wax de, bu dee ñaari murit waratuñoo toog fenn jataay lu gàtt gàtt lu gudd gudd te fàttalente wuñu waxam yii, ndax nee na lii moo taxoon ñu bàyyi woon ko fi, te la mu doon jot lii lii rek a taxoon mu ko jot li. Am na lu ma ciy teg léegi loo xam ne dina ko gën a leeral, ndax yaakaar de ko Sëriñ Tuubaa yaakaar rek loolu da caa bokk. Kon lii suñu ko tantee tantal Sëñ Abdou Lahad di ko fàttaliku, di ko sant ak di ko delloo njukkal, ma ni def nañ lañu war a def. Jërëjëfe ñi nga xam ne ñoo ko def. Loola ba mu amee mu toog ca weneen waxtaan woo xam ne 1972 la ko def, at ma ca topp, di leeral nag dëgg-dëgg moom taxawaayam fi mu taxaw Ni di leen ma leen yëgal ni man day li wér ci man moo di bëgg, wóolu, ragal, yaakaar ak topp ku ma ko def ku dul Yàlla, tas naa yaakaar yi sama baay. Te loolu dong laay daw ba ma juddoo tey. Te keroog ba ma sàkkalee tur wi day, am na ci ay taalibeem yu ko jege yoo xam ni da leen a woo ni leen ñaanal leen ma ko mu dund ngir dama koo yaakaar. Dana am ñuy wax ni daa am ci moom yaakaar. Sëñ Abdou Lahad waxul lool de. Sëñ Touba mi ñëpp yaakaar nee na damaa yaakaar Sëriñ Abdou Lahad. Te keroog ba ma sàkkalee tur wi day, am na ci ay taalibeem yu ko jege ñoo xam ne da leen a woo sant leen ni leen ñaanal leen ma ko mu dund ngir dama koo yaakaar. Yaakaar jooju mu may yaakaar nag ba wax ko ci làmmiñam, maa ngi dagaan ci kàttanu Yàlla ak yërmandeem. Yaakaar jooju lépp lu koy tas rek Yàlla naa dem wute ko. Yaakaar jooju ko Sëriñ Tuubaa yaakaar nee na lépp lu ko nar a tas rek Yàlla na dem wute ko moom Sëñ Abdou Lahad. Ma wax ni da caa teg yeneen kaddu bi am fekk na leneen lu mu doon wax danaa ci dikk léegi, waaye ba mu noppee dafa ni man Abdou Lahad fii ma ne laa bëgg murit yëpp fekk ma fa. Kon mel na ni murit bu ne am na yaakaar Sëñ Tuubaa am ci yow joo xam ne bis penc ba la war a feeñ. Kon yaakaar naa ne looy lu jataay yi yàgg yàgg ak lu mu gàtt gàtt di ko fàttalente dana ci am solo. Mu ni yaakaar jooji nag mu ma yaakaar ba wax ci làmmiñam, maa ngi dagaan ci kàttanu Yàlla ak yërmandeem ak ndimbalam. Bis bu ma ko namee tas, Yàlla naa ko fekk ca boobu bis. Yaakaar jooji lépp lu koy tas rek Yàlla naa dem wute ko. Loolee kon wane na ni moom yaakaar ja Sëñ Tuubaa amoon ca moom la muy rëy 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 du tas mukk. Mu teg nag leneen lu yéeme lu am solo, nga xam ni booba Cheikh Mamadou Fadal di kilifaam, di soppeem ba, di wéttalam, mi ngi nii ñu toog ñu koy jooy suñuy rankoñ feragul ak si Sëñ Abdou Lahad songandoo ko di bëgg daanu ci kawam, mun leen nag tey leen di wax ak mbooloo mi yépp, nga xam ne bari nañoo xam sax miinaguñ ko. Mun leen fii ma toog di wax ak yéen, saa boo fi xalaatee toog di wax ak yéen loo xam ni bu ngeen ko seetee seen njariñal àddina du ca ne, seen njariñal àllaaxira du ca ne, danaa noppi ngeen bañ si dégg sama baat. Ndax man am naa xam-xam ci ni fii ma toog dara laa fi deful lu may xaar fi dee. Nit nag foo xam ni dee rek la fay xaar, waru faa wax lu ñaaw, waru ko faa jëf, waaye waru ko faa digal kenn. Nit fépp foo xam ni dee rek la fay xaar, waru faa ragal lu dul Yàlla. Ndax lu mu fa mën a ragal, lu loola raglu raglu, dee ko gën a raglu, te loolu du fanq dee ci moom. Ay waa ji, seetlul ma ji wax ci koo xam ne yow yaa ngi soog a taxaw nit ñi nuyoog yow, mu ni fii ma toog ay bii dee rek laay xaar fi mu ne. Ma ne ana kan moo taxaw ci kaw suuf koo xam ne si taxawaayam ba mu taxaw du dee rek lay xaar? Nañ seetluwaat lii. Sëñ Abdou Lahad mii moo jeex takk ci Yàlla. Mu tàmbali nag dinu leeral, ndax kat boroom xam-xam yi moom bari na, réew yi moom bari nay boroom xam-xam, làkk wu nekkit danañ ko ci fexee jaarale. Waaye nag ma am lu ma fàttali lu gàtt lool. Suñu boroom mi nga xam ne day lu mu wax rekk noonu la, moo nu xamal ne xeet wu ne, xeet wu ne dana wax ak ñoom ci kenn ca ñoom ku muy génne ca ñoom, mu wax ak ñoom ci làkk wa nga xam ne si làkk woowa la ñuy wax. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani xawmihi. Moo tax Sëñ Abdou Lahad bu ngeen dégloo ay waxam, juñ nañ ko fii sànq ni cérémonie yam daan def sax bokkut ak cérémonie yi xew léegi. Waaye moom bu nee asalaamaaleykum jeexal na ci, ay wolof lay wax nit ñi, nit ñi dégg leen. Ndax li ñuy gindi nag ci wolof la ñuy gindikoo. Suñ boroom a ko wax, wa ma arsalna min rasulin illa la wax bi lisaani xawmihi. Kon gaa yi nun mu ci nañuy wax wolof, waay nañuy wax ak réewum wolof yi, nañuy wax ak ñoom wolof. Moo tax moom bu ma seen asalaamaaleykum wa rahmatullahi rek jeexal na ca li muy wax, wax na ko mu jeex. Gaa yi ku ci nekk dégg te jóg toog rek mu jeex. Loola lu am solo la. Mu ni Dama leen di wax ci Yàlla mii nga xam ni lii ma leen di bëgg a wax, su ngeen ko déggee jógati fi di làmbatu mbaa ngeen laajte ku Yàlla, nee na xamatu leen, kon dégg gi ngeen war a des na. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ku ne xam na ni maqamam ul asmi mooy maqama mi nga xam ne moo gën a kawe ci maqam yonent yi, te juróom rek a ca yegg: wa minka wa min noohin wa Ibrahim wa Muusa wa Isa ibn Maryam. Nee na ba ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam séqee ñooñee ba noppi, suñu borom da koo yëkkati tegal ko ay escalier, ayatan makkiyatan ak ayatan madaniyatan yi ci Alxuraan. Nee na escalier bu mu ko ci teg tey jii, gën a kawe ga muy gën a kawe ga mu taxawoon démb, gën a jege gi muy gën a jege Yàlla, day tax yonent bi di tuub ak rëccu ak am naqar ci nam jàppe woon Yàlla démb ba mu àggagul ci escalier bi tey. Waaye nee na ba muy dox ba yegg fa ko suñu borom yeggale, nee na suñu borom dafa ne ko: yow Muhammadu Rasulillah, ñaara ngi, bu la neexee ma def la ngay Abdullahi, bu la neexee ma jox la mulkullaahi. Nee na yonent bi ni ko: man de jël naa Abdullahi ji. Nee na suñu borom ni ko: moo gën ci yow de, ndax boo jëloon mulkullaahi day danaa la ko jox ba dara du ci des, waaye bis bu nu yeggee ci limanil mulki yow ma, boo tàllalee sa loxo doo ca fekk dara, lillaahi waahidil qahhaar rek a cay tege. Kon nag loolu wane na ni Yàlla rek a fi nekk, te daf ñu ko wan ci baatu gàtt yoo xam ne kenn du jóg dootu ko laajtee ci. Mu dellu ci ni kaay ma xamal leen ci sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne bu ngeen fi jógee dootu leen ko laajte. Nee na Cheikhul Khadim mi nu bokk yaakaar ñun ñëpp, nee na dafa ni bërët àgg ca boromam. Suñu borom ni ko: ndax ci Muhammadu Rasulullah nga jaar? Nee na mu ni ko déedéet. Mu ni ko: xanaa xamoo ni fii lu fi indi te jaaroo ci Muhammadu Rasulullah soxlawu ma ko. Ni ko laggal dellu ca moom. Nee na looloo waral dalla ni Yàllaahu ala Muhammadin. Nee na ba ma demee ci moom, sax ca moom, nekk ca moom la ma war a nekkee ci moom, nee na ba mu jàpp sama loxo yóbbuwaat ma ci Yàlla mi nga xam ne mooy sama. Kon loola tegtale ni bunt bi dëgg-dëgg mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu tekki ni lislaam rekk la nu am. Ku defee ni am nga leneen, dangaa dof te xamoo li xew. Waaye ab jant dana fenk, nga tàllal sa loxo doo ca fekk dara. Ngir li ma wóor man Abdou Lahat mooy Yàlla de mooy gënn gi, yonent bi mooy kuut gi, lislaam mooy dog ba ñuy wol. Ku ci réerul da nga fande. Loolu mën naa koo waat. Te it lam ci tege yéeme, nee na li ma wax ku ko nattable bis a ngi ñëw, ab jant dana fenk nga mën koo waat. Mooy bis bu ñu tegee nit ki ci kuusu bàmmeel. Moom sëñ Abdou Lahat mu teg ca loo xam ni ba jamono sosoog loogi man mësuma dégg ku ko wax. Nee na nit, yéen ñi may waxal, wax naa ko sànq fii ma toog di wax ak yéen leen li may wax, bu ngeen ko seetee seen njariñ mënu leen cee jariñu tey àdduna, mënu leen cee jariñu àllaaxira gi ngeen jëm. Nee na seetal leen ko seen bopp, man maay noppil sama bopp, xam ne warumaa wax. Seetlu loolu. Nee na ku ci nekk bàyyi naa la sa libre arbitre, sa conscience, nga xoolal sa bopp. Li may wax su ma la jëriñul àdduna ak àllaaxira rek, man noppi naa. Mu ni kon yéen doomu aadama yi lay waxal, yow nit amoo lu dul sa bopp. Nee na soo wéyalee Yàlla ba Yàlla wéy, nga teg ci li Yàlla santaane ay ndigalam, nee na nanga ca teg sa bopp. Seetlu ma lii, mënoon na ni kat teg ma ci, waaye nee na yow nit ki na nga ca teg sa bopp. Boo wéyalee Yàlla ba Yàlla wéy, la Yàlla santaane nga teg ko ci, nee na teg ko ci sa bopp. Sëñ Abdou Lahat ci yërmande jam ni danaa la ci jox ay firnde ngir nga xam li ma la bëgg a wax. Nee na fi mu ne nit amul lu dul boppam, ndax sa bopp bu doon metti fi mu nekk nii ak koo mën a sëli wagg, boo nekkul saa bopp a ngi metti mënu koo xam. Loolu tegtal na la kon sa bopp rek nga am. Jërëjëf Cheikh Abdou Lahat. Mu ni li ñu seq ak Serigne Touba nag mooy ak taalibe, waaye la ci ëpp solo mooy pëstéef bu dëggu, pëstéef bu dëggu. Nee na Serigne Touba nee na li ma jëlee ci sama borom duma ko maye, deesu ko sàcc, te kenn mënu koo for, aw ñaq rek a koy joxe.
Ndax nee na def naa juróom-ñaari at yoo xam ne juróom-ñaari yi may bëgg lim dara nekkul ci sama loxo. Gisuma góor, gisuma jigéen, gisuma mag, gisuma ndaw, dara lu ma moom newul ci sama loxo. Du sarax buñ ma sarax, du addiya juñ ma jox. Kon nag nee na la ma jëlee foofee, ku ci bëgg da nga teg sa bakkan bi lu mu xattan, teg sa bakkan lu mu xattanul. Kon nag da ngay gis ni kon ci xikmatu ay baat yu gàtt yu tënku te fasu la Sëñ Abdou Lahad di yëkkati, àdduna gindiku ci. Kon dafa mel ni li ma waxoon sànq mel na ni mënees na ci am firnde. Kon dama ne gars yi bu ñu tàntatee te Sëñ Tuubaa tax ñu tànt, na ñuy jot li kàddu Sëñ Abdou Lahad. Mu am leneen lum ñu sa tegal ni ñu Sëriñ Tuubaa de bi mu nekkee ci kaw suuf si ñett rek lañ gisoon mu doon yitteem, amul ab ñeenteel. Yittey Sëñ Tuubaa jëpp ci ñett dong la yemoon, amul ab ñeenteel. Benn mooy téere bi Yàlla bii di alxuraan, benn mooy taalibe yii nga xam ne si mooy ñooy aw ñoñam, benn mooy Tuubaa ge nga xam ne mooy ab dëkkam. Kenn gisul leneen lu Sëriñ Tuubaa yitte woon lu weesu lii. Kon nag ku bëgg Sëriñ Tuubaa ku ci nekk da nga xam ne lii di yittey Sëriñ Tuubaa war nga cee def yow yitte ci téere bi Yàlla bii, ci taalibe Sëriñ Tuubaa yii di alalam, ak nag ci dëkkam ba nga xam ne si bu fekkee Sëriñ Tuubaa amoon nag bëgg mooy Tuubaa. Mu am nag lu mu wax lu am solo ci mbooloo mi nga xam ne toppoon nañ ko nun taalibe yi. Nee na ko mas a ñëw fi moom def na la ni sawara ak la mu dendal, tàngal na la ba boo mënta jafalit lu dend teg yow tàngal lakk ci lu kenn nattablewul. Moom Sëñ Tuubaa ku mas a ñëw fi moom nee na jafal na la ba boo mënta tàngalit lu dend teg yow tàngal lakk ci lu kenn nattablewul. Kon liggéeyub Sëñ Tuubaa kenn nattablewul ko, ndax nee na yegg na, waaye ku mas a topp ci ginnaawam te dëppoot yeggale na la. Sëñ bi nag am lu mu wax loo xam ni kaddu yi nag moom bëgg naa ñëpp déglu ko. Sëñ Abdou Lahad lu mu wax rek àdduna ñoñ kaw ak ñoñ suuf ñëpp danañ ci gindiku, waaye li may bëgg a wax nag moom bëgg naa ñëpp dégloo ko xol, waxuma ñu dégloo ko ay nopp rek. Dafa ni lu ngeen mën a gis ci mbirum Sëriñ Touba, lu ngeen mën a gis ci mbirum Sëriñ Touba di ko naw, lu rëy rëy fi yéen du dara fa Sëriñ Touba. Lu ngeen mën a gis ci mbirum Sëriñ Touba di ko naw, lu rëy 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 fi yéen du dara ci Sëriñ Touba. Mani mbokk yi, ana kon lan mooy dara ci Sëriñ Touba? Dama ni loolu mat naa laaj, ana lan mooy dara ci Sëriñ Touba? Laaj boobu sax kawe na. Laata ma koy wax damaa waroon a wax ni ana ñun li ñuy gis lu mu, li ñuy gis lu mu doon, li bët mën a tege. Sëñ bi nee na loolu du dara fa Sëriñ Touba. Kon li ma tey teewoo mooy ana lan mooy dara fa Sëriñ Touba. Mu daat ñuy wax ni ñu Sëriñ Touba day fa mu nekk wax nañu ko, wan ñu ko ba dara ci nattable amu ca. Nun ñii di taalibe fa ñu war a nekkit wan nañu ko ba dara ci nattable amatu ci. Ngir dafa wax ni fa inni ala sharihat al mutahara wa ala al xaqiqata al munawwara. Alsharihat al mutahara ma fi al kutubi al munazati wal xaqiqata al munawwara ma sabata fi lawhi al mahfuuzi sawaun nasal bihi al kitaabu aw lam yanzil bihi. Nee na loolu nag bu ko Sëriñ Tuubaa waxee war na noo jéem a xam nag nan la nekkee woon ci sharia ak ci xaqiqa. Déggal ma ji wax nan la Sëriñ Tuubaa nekkee woon ci sharia ak ci xaqiqa. Nee na keroog bañ ko defee jëwriñ ci toolu yonent bii ba keroog mu fekki yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Sëriñ Tuubaa mës a sàkk jëwriñaat. Moo mas a nekk sunu kanam moos, te nee na amul dara lu sharia mas a digle Sëriñ Tuubaa joxoñ ko ñu def leen ko. Nee na moo mas a jiitu sunu kanam daañu topp leen sama ginnaaw. Kon ni mu nee woon ci sharia leer na. Nee na ana nan la nekkee woon ci xaqiqa. Nee na Sëriñ Tuubaa ba fi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bàyyi ko ba tey jii, jenn jëmm ju ñu gis wax ak moom ci mbooloo mu ni ma laaj ko saa borom, nee na kenn gisu ko fi. Nee na ba fi yonent bi alayhi salaatu wa salaam bàyyi ko ba tey, jenn jëmm ju ñu wax ak moom ci mbooloo mu ni ma laaj ko Seydina Jibril, nee na kenn déggu ko fi. Te Sëriñ Tuubaa day ab jotaayam weesuwul Muhammadu rasulullahi, Jibril aminu wahyullahi ak ahlu badrin jundullahi. Ba mbooleem ku miinub jataayam miin nga turu Jibril, miin nga turu ahlu badrin, ba bari na ci mag ñoo xam ni jàppoon nañ ni suñu génnee nuyonteeg Seydina Jibril mbaa wa ahlu badrin, ngir dëkkaale gu sëñ Touba dëkkaale ak ñoom. Mu wëlbatiku nag moom sëñ Touba digal nu ñun taalibe yi ni ñu fa alladi amarakum rabbakum bihi wa amarakum bihi rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa amarakum bihi tamasaktu bihi zahiri shariati wa hiya sunnatul xarraaw, fa man imtasala minkum fa lahu wa man lam yamtasil fa alayhi. Li mu nu digal mooy ñu jàpp ci zahiru sharia, te loolu mooy sunna Yonent bi su weex tàll. Képp koo xam ne nag nee na dëppoo nga ak lii, sa bopp nga ko defal, defoo ma dara. Képp ku wuuteeg lii nee na man tooñoo ma sëñ Touba, sa bopp nga ko def. Daat cay teg nag ni tofal nit mbooloo, li sëñ Touba di def ci nit mbooloo topp ko, nee na julli ñaari rakka moo ko gën a jafe. Nee na li muy def ci nit mbooloo topp ko, nee na julli ñaari rakka moo ko gën a jafe. Kon dafa mel ni li ma doon laaj sànq ni ana li am lay dara ca sëriñ Touba, loola kon mat naa seet te mat a laaj. Mu tënkal ñu nag tënk bu gàtt ci doxinu sëriñ Touba ci juróom-ñaari tolluwaay jaaruwaay yoo xam ne si moom sëriñ ba jaar na fa. Waxal ñu ni Seexul Xadiim la mu digaloon yonent ya rek la jëfe, ndax ci ñoom dong la topp, roy ci ñoom, wuutewul ak ñoom dara, ngir benn woote bu nu mas a dégg mu woote ko bu weesu wa dahiyan ilallaahi bi isnihi jooji amut, ngir lim fi wax lépp mooy yaa ahlal barri, yaa ahlal bahri, xoojuli bahri bahri saqaay rek la fi mas a wax. Bi nga xamante ni loolu la wax nag, ba nga xam ne jëfandiku moo ci des nag, mu daal di jëfandiku jëfandiku wu leer woo xam ni kenn nattable wu ko, ngir dafa daal di ni kat yiiw rek ci sunu borom, daal di mooy ci moom. Wasixtu bi rabbil xarsi sil juudi wal xafi mahal Mustafa wallahu li muxlidun xafi safi. Dellu ni wasixtu mahal muxtaari billahi wahdahu alayhi salaama man bihi xatmaha lax wi. Nee na loolu ba mu ko defee nag, dafa ni taxaw jóg ca kaw wax ñépp dégg ko, mu wane ni lu dul diine yi suñu borom ji amu ci yitte te ñoru ko. Diine ya xubbullaahi ma xubbi lladi la ma liya wali munaa jama bila azan aw kadari. Nee na di waaxu ci mbedd moomu, di waaxu ban yeggale ko ci naxu nabiyil muntaqa sabbali xeyril muttaqa wa xaadali maaha tuqa muamalin la harami yasuuru xayral mursaliin maa sihaabil ajmalin wa alihil mukammalin iqdaamuhu bi xalami. Nee na wéy ci mbedd moomu di waaxu di waaxu ban yeggale ko ci yaqulu xatiyal murid lil xaadiril baaxil murid musaxsihan kulla marid ila siwal muhallami. Nee na foofa nag moo doon yeggukaay bi nga xam ni ku mas di wut yàlla boo fa yeggee fa ngay daal di ferenkulaay, gaare sa woto, wut sa piliyaan te daal di fas yéene nag soonu. Nee na sëñ Tuubaa ba mu yeggee foofu nag moom ci la daal di futtiku rek riir, nee na daal di mel ni kuy soog a ràngaase waat, ngir dafa wax ni ilaa man lahu kulliyati xat tawajjahat midaadi wa aqlaami wa xat kaali mën naa. Nee na di wéy ci loolu, di wéy ci loolu ban yeggale ko ci tuwasilu aqlaami ilallaahi abida bila xalwatin wallahu abqa kama agna. Nee na di wéy ci loolu, di wéy ci loolu ban yeggale ko ci lisaan yaxtama anil isyaani wa xalbi yaxtama anil isyaani lastu amilu li siwa ma yurdi rabba samawati wa rabbal ardi. Nee na di waaxooti ba mu tolloo foofu nag, nee na kuy ñëw di wax sëñ Tuubaa dafa naan la bul yeggale lu dul ngërëmal sama borom yitteelatuma. Nee na foofa la sax di ca sax ba ngërëmal suñu borom moo mujj wëy jóg di wër sëriñ Tuubaa soxla ko ngir mënatu koo ñàkk. Ya ummi ni ridwaanu min kulli wijatin wala xiida yum ni tikri wal xatti wal xalam. Kon nag loolu dafay tegtale ni sëriñ Tuubaa aw doxinam lu leer la, lu wér la, lu umpul kenn la.
Kon loolu mel na ni dana am nag aw sas woo xam ne yaakaar naa ni képp koo xam ni ab taalibe nga wala ay ab murit nga, nga yaakaar Sëriñ Touba, te sa yaakaar joojee fu mu mën a dale buy bëri nga bu yegsee ci Sëriñ Touba fa la yem. Ah, loolee di dara fa Sëriñ Touba, yaakaar naa ni mat nay xalam ak a xiyaas ak a bàyyi xel. Ndax ginnaaw nee na lam jëlee ci tukkeem boobee du ko maye, kenn du ko for ndax du ko rotal, te mu ne su koo sàccit. Kon loolu laaj na waajtaay. Ba tax na kon ñi ma jiitu liñ fi wax ci Sëñ Abdou Lahad, liñ fi waroon a wax lépp wax nañ ko. Kon daa mel ne xam naa ni man damay taxawandi foofu def nag signature boo xam ni moom laa baaxoo def signature ci bu ma waxtaan ci Sëñ Abdou Lahad rek. Benn signature, ay signature. Kon ñu def ku def, kon ñu def ñaari signature. Yéen mbokk yi ma di leen nuyu, yéen taalibe yi ma di leen nuyu, di leen fàttali sunu jàmbaar ja nga xam ne jikkoy gaynde la amee joo xam ni wéet mësu koo tere xeex benn bis. Ma di leen fàttali sunu jàmbaar ja nga xam ne ku dem ma dem, ku demul ma dem la daa doxe ba génn àddina. Ma di leen fàttali sunu jàmbaar ja nga xam ne xaniitu bil waahidil qahaari an zumarin wa kaana lii wa nafa faxri wa balwaaya. Loolu ba mu koy wax kenn ku bokk ak moom ay xalaat mbaa nga jege ko néew fa. Ma di leen fàttali sunu jàmbaar ja nga xam ne dana koo jaay sunu bopp ni jullit yépp jaay Yàlla seen bopp, ngir jullit bu ne Yàlla la moom, ngir yaa ko jaay sa bopp. Inna Allaha ashtara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna wa yaqtuluuna. Noonu jullit yépp jaay Yàlla seen bopp ngir àjjana, noonu la ñu jaay Sëriñ Tuubaa suñu bopp, te kenn mënta lekk sa njëg ñaari yoon. Sëriñ Tuubaa rek nu moom. Kon bu baax na. Sëriñ Tuubaa jëf na ci njaareem gii loo xam ni ab yonent jëful lu ko féete kaw, kenn jëful lu ko féete kaw. Ngir ku ñuy wax Mor Mbàkke Ture, Mor Balla maam jur ko, da ko woo ne ko Mor Balla maam sa baay dafa defoon ku mën aroot te rafet mbind, bu fekkente ne am na fenn fu mu am aroot bu mu def am na wala déet. Mu xamal ko ne ko am na taalibeem bu doon jàng fa moom te ne Saalum bindaloon na ko aroot, yaakaar naa ne boo ma fa demee danaa fekk mu yor ko. Sëriñ bi yebal ko fa ne ko demal abali ma ko. Mu dem abbo téere ba ñëw jox ko sëriñ bi, sëriñ bi seet ca lam ca war a seet delloo ko ko. Yàlla dogal Mor sëriñ ku ñuy wax Mor Sorang Ibnu Yuusufa ab téere ba, Yàlla dogal pest ba ñëw rey Mor Sorang, ñu lakk kër ga, lakkaale téere ba, lakkaale lépp. Mor Mbàkke it faatu. Góor ga ba mu defee ab diir yónni doomam ni ko boo demee xamal ma Sëriñ Tuubaa ni ko sama aarut ba laa bëgg a jot. Mor Mbàkke koo fi jële woon, ci aw turam la ko jële woon. Ba mu ko defee ba nu seetee aarut ba fekk téere ba lakk, sëriñ bi wut mbàjjum leen ak 60 dërëm ni ko demal yutal ma ko sa baay ne ko téere ba ak ndogal da cee am dafa lakk. Ba ngóor sa yeggee baayam yabalaat ko fi saase ni ko boo demee xamalal ma Sëriñ Tuubaa ne ko këram nga la muy yaatu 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 dara laa fa soxlu, sa arut ba rek laa soxla. Ba kaddu ngóor sa daanu, sëñ Omar Gueye mii xaaju na bëgg koo dóor, sëriñ bee dox digg ak moom ni ko bàyyi ko. Dem andi arut boo xam ni sëriñ Ibra Faati ak sëriñ Ma Yaasin Ummi ak sëñ Baara Gay ñoo ko bind. Saa xewar mii moo defar jaafura je ba bu yàgg gis naa téere bi kër sëñ Basiru. Ni ko ndax bii sa bàyyi dana ko bëgg? Mu ne ko waaw. Mu ne ko yot ko. Ba ngóor sa génnee amul paas, yor ay sor di ko jaay ca marché ba, sëriñ bi tàqali kook sagom ci diggante bi ni seet leen téere bi. Ba ne ko lakk na, mu ne bu leen ma ko waxati, seet leen ko ak fu mu mën a ne, ak fu mu mën a ne, yot leen ma ko. Ba mu ko defee ba ñu duggee ca magasin ba, waxa ne woon njëkk a ubbi mo téere ba lañ fekk ca kawam. Sëriñ bi leen bu ngeen gisee ma sàkku ci kun fa yekkoon delloosiwaat téere bii, jooy yi téere bee doon bàyyi ko samay loxo, jooy ya mu doon jooy laa mënutoon a dékk, loolu rek ko ko waral. Kon nag nañu mooy ci Sëriñ Touba, yaakaar Sëriñ Touba, doyloo Sëriñ Touba te jox ko suñu lépp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh.